Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñëwaat na Habiba Balde ci beneen fànn, macha Allah, ci beneen feem. Gis ngeen tey samay bagage lay exposé, bagage yu rafet, macha Allah. Waaw, ay sac yu rafet yu ànd ak ay dàllam yu rafet, macha Allah, yu am classe, yu dëgër daal, yoo xam ne daal moo ngi noonu, yu raisonnable, macha Allah. Ku ci bëgg, sama numéro WhatsApp baa ngi noonu, wala sama numéro Tigo, boo ci jël rek dina jokk ak yow, incha Allah. Waaw, ñu waxtaan ci bu baax baax. Bagage yi rafet nañ lool, macha Allah. Di jéggalu bu baax ci géja dugal bi, ñàkk temps rek, waaye suñu xel yëpp, macha Allah, muñ ci seen bi. Di jaajëfal sama abonné yëpp, macha Allah, di kontaan ci yéen, di leen wax ne bagage yaa ngi nii, bagage Habiba yaa ngi nii, macha Allah. Waaw, am na solo lool. Am na yeneeni façon tamit, dina ci ñëw. Ay bijoux, am na ay bijoux yu bari, macha Allah, façon yu bari bari bari, ay abaya façon yu bari, macha Allah. Gis ngeen daal, façon yu bari bari la. Yi laa jota exposé gum. Xam naa dina indi, dina wàcce yu bare bari, façon yu bari, incha Allah. Ku nekk daal boo ci bëgg rek, danga koy daal di ko, danga koy kii, nga daal di ma ko kii yónnee, incha Allah, ci sama WhatsApp, wala nga woo ma sama numéro yi, ko defee ñu gën ci waxtaan, incha Allah. Di ñaan mbokk yëpp, ku nekk na abonné, bu ko defee dañuy génn fu ne. Waaw, xam ngeen ne dañuy def traitement cheveux, dañuy togg, Habiba ak këram, lépp daal, lépp loo xam ne xëj na ci kër gi rek dañ ko ciy def. Waaw, dañuy def traitement cheveux, togg yi. Léegi dañuy génn ci bagage yu baax yi. Xam ngeen ne moom laa njëkkee woon cax njëlbeen sax ci sama seen bi. Dinaa daan def ay bagage yu baax, di ko exposé, di ko jaaye samay pañe dox daje zaar yooyu, macha Allah, yu baax yooyu. Ba léegi mu ngi disponible. Ku ci bëgg tamit, pañe yaa ngi noonu ci biir seen bi, mën nga seet li nekk ci bagage yi foofu tamit. Bu la neexee ba tey nga jël ma ba tey ci numéro yi nii, macha Allah, mu am solo lool. Waaw, ñépp xëj nañ ci. Ku nekk li nga bëgg, boo ko waxee dinañ ci taxaw bu baax a baax baax, incha Allah, dinañ ci jàpp bu baax a baax. Ñu ngi leen di séntu bu baax nag ci bagage yi, bu ko kenn rate. Bagage yi am na solo, rafet na, dëgër na. Bagage turki la. Bagage turki ñépp xam na ne dafa baax, dafa am qualité. Waaw, nga jënd bagage boo xam ne tamit boo koy sol tey, suba mu yàqu, loolu taxu ñoo jóg. Dañuy am suñu bagage yi am qualité, bagage yi rafet, macha Allah, yoo xam ne boo ko jëndee, bëgg ko dongu tax nga jënd ko, di nga yàgg ak moom te du yàqu, du furi, du def dara, incha Allah. Di nga yàgg ak moom ba mu kii daal. Am na solo lool, macha Allah. Waaw, robb yu baax yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, robb yaa ngi nii, robb yu jot yu neex ci tàngaay, robb yu rafet yoo xam ne mën na dem fu ne, macha Allah. Waaw, robb yi, comme ni ma ko waxee ni, gis nga, dafa jot, dafa ànd ak yëm. Bi moom, macha Allah, boo ci tegee sa kol mu dem. Saag yi rafet, saag yoo xam ne single la, am yoo xam ne dañoo ànd ak seeni dàll. Waaw, mu am solo lool nag. Ku nekk ak li nga bëgg, ku nekk ak sa choix. Waaw, ku nekk ak sa choix. Waaw, waaye en tout cas yi am na solo. Waaye daal yi tamit, gis ngeen yi tamit ensemble la moom tamit ak ay saagam. Bu nekk am na saak, am poset. Waaw, mën nga ko jàngi, ñiy dem école, ñi dem bureau, ñi ku nekk daal fi nga sentir ne mën nga ko war a mën a sol, foofu nga koy solee rek. Waaye daal am na solo. Xale yi jigéen ñi, ana ngeen genn si leen nii ma gis leen. Waa ngeen gis seen bopp bu baax a baax baax. Daal li rafet na de, macha Allah, ànd na temps, macha Allah. Kontaan naa bu baax ci sama abonné yëpp nag, maa leen di jaajëfal.
Maa leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne rek dineen génn fu ne nag, dineen génn fu ne, macha Allah. Fépp foo xam ne yaakaar nañ ne nit ñi dinañ ci gis seen bopp, incha Allah dinañ ci génn, dinañ ci génn lool, macha Allah. Kontaan naa bu baax a baax a baax. Waaye gis ngeen bagage yi muy ni de. Waaw, bari na, sakkan na te du xaaj du jeex. Waaw, yi robb tamit ci la, macha Allah. Robb yaa ngi nii, yi tamit yeneen façon la, yi la gaay di wax dress bi. Bu la fu la neex nga koy sol, mën nga sol sa kër, boy génn mën nga ko sol, def sa benn kii bu jot, def sa kol. Waaw, mu rafet lool. Waaw, macha Allah, ñépp mën nañ ko sol, ku nekk daal dina ci gis boppam. Rafet na trop, macha Allah, am na classe te dafa nooy nëpp, neex tamit ci yaram. Waaw, ku ci bëgg rek, comme ni ma leen ko waxee rek, jël ma sama WhatsApp wala nga woo ma sama tego boobu, macha Allah. Dineen waxtaan ba dineen juboo ba ñépp dinañ ci gis seen bopp. Mu am solo lool, macha Allah. Xoolal ma rob bi rek, xoolal ma rob bi. Rob bi dafa rafet te dafa am classe, dafa rafet, dafa am classe. Ni ma leen ko waxee sànk, ngay jël sa xaalis di jënd dara, fekk loo xam ne la boo ko solee tey, suba nga simmi ko, nga ne fii teppeeku na wala fee, ah, loo duñu fekk. Xoolal ma jël jàllaabey, jàllaabey rafet na, jot na, macha Allah, am na classe moom it. Bi suñu mama yi mën nañ ko sol, mama yi, tata yi, xale jigéen yi, ñépp, ku nekk ku ne mën na sol jàllaabe yi. Te macha Allah, mën nga ko yor lu yàgg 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 yàgg, mën nga ko yor lu yàgg. Xoolal ma bi tamit, lépp am solo, lépp am classe, macha Allah. Di leen sentu ci seen bi bu baax a baax baax baax, di leen sentu bu baax. Waaw, mu ngi noonu, macha Allah. Ba tey bagage yaa ngi noonu de, ñoo ko gisandoo. Façon yu baree bari la, façon yu bari la. Waaw, lii kay moom gis weddi bokku ca. Ku nekk daal, yaakaar naa boo seetaane vidéo bi di nga am lu la, du ñàkk di nga am lu la neex ci vidéo bi, du ñàkk di nga am benn article boo xam ne neex na la lool, macha Allah. Wala ma rob bi, bi moom nga nar ko toggee kër ga moom, dara dara fayu ko. Waaw, yi moom nga nar ko sol kër ga rek daal, defal felaale, def sa yu baax, lii dara fayu ko. Xale day jongo ma, xale day jongo ma, di def yu baax këram. Waaw, buy génn moo kii, mais bu nekkee këram daal, ah, day def bam baax, day def bam baax daal. Kontaan naa ci yéen.